Maa ngi fi.
Ça va?
Ça va bien.
Bien.
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Bien.
Nee na yow lay seet de.
Ah.
Ndeye Ndiaye laa.
Yaay Ndeye Ndiaye?
Waaw, maa ngi Ndeye Ndiaye.
Yow laa soxla woon. Ana Kiné?
Kiné.
Yéen a ngi ci jàmm?
Waaw.
Ndeye Ndiaye. Man damaa dégg ñu ne sama góor fii lay dugg.
Sa góor yow?
Waaw.
Noo xamee la loolu?
Danga ci am ay preuve?
Waaw, dama ci am ay preuve yu leer. Waaw, dama koo topp ba mu dugg fii. Te dama leen di xamal yéen ñaar ñi leen. Bu dee sati ngeen di jaay ak capable ak coupable, ci man mii lay teere, ci man mii la fekk baax. Jaru ngeen di xoolante. Eh, jaru ngeen di xoolante. Yaa ngi may dégg? Dama koo topp ba mu dugg ba fii, ma dégg ne fii lay dugg. Te dama leen di xamal yéen ñaar ñi lenn. Moom ba mu doonul woon dara, am benn dàll, benn kilo, benn t-shirt, maag moom la woon. Amul ah, da nga neen pat. Yaa ngi may dégg? Moom ci boppam. Kon tey du neex mu bëgg a yappar yappari ñëw fii di leen tuur poosam.
Man nee naa la kër gi sa kër la, bu ma waxee benn yoon lay wax. C'est très normal. Bi nga ñëwee yàggul, d'accord, mais boobu ba tey yaa ngi dem ci jàkka ji. Jot nga fi xam sam pa mbokk paa yi, imaam yeeg yooyu. Ñëw leen fii ngeen naan ataaya, def seen daayira, saal baa ngi nii, c'est vrai, vraiment loolu. Loolu amul problème.
Nekkul paa yi de, nekkul paa yi.
Ah.
Man sama relation ak paa yi, ça va, ça va.
Ah bon?
Pour yeneen mooy tax may wax.
Comme yeneen, comme lan?
Yeneen rek, xam nga, yeneen daal, comme des fois nga am gan bu ñëw. Gan ñëw bu dugg si biir. Nga war a def peto ak moom. Ay siyaas.
Gan, ganu lan ak peto? Peto pour peto mooy lan? Gan kañ bu ñëwee, saal baa ngi nii kaaw. Saal bi mi ngi nii, defal lu la nee naa la kër gi sa kër la.
Mais maanaam kon tey kon su mu amee gan, mun naa jël ma tëj saal bi, ma dindi taabal bi.
Nga tëj saal bi, dindi taabal bi.
Waaw.
Après?
Fii pour fii mu yaatu.
Après?
Kii kan lay wax sax?
Yéen ñaar.
Waa ji ngay wax kañ, ñun waa ji lañ soxla, lañ bëgg a xam.
Di ngeen ko xam.
Nu mu tudd?
Cheikh. Waaw.
Kuy Cheikh?
Cheikh si kër gi.
Cheikh xam nga ko, xam ngeen ko sax laay wax. Cheikh mu njool mii rek ñeme.